Lii la yor, nee na sëriñ la, day wér di gis nga. Xam nga moom la. Yéen ñi ko xam, xam nga moo nekk nii.
Waaw, moom xanaa gisul woon jàpp bi.
Dama ne déglu ma, mi ngi nii toog di wér di. Yaa ngi dégg? Taxawal. Voilà. Fii mi ngi nii toog ci lalam nii, yor kurus gi. Pour ma ne leen kii dama ko xam, daf ma daan message TikTok. Lii sama beneen page TikTok bi laa gis ni laa dugg nii, génneel leen ko. Gis nga, mi ngi nii. Kii moo am problème bi. Gis ngeen?
Waay ndaw Samba.
Mi ngi nii. Voilà, gis nga, mi ngi nii. Yéen a ngi dégg? Bëgguma dugg ci yu bari.
Kanamam bi mu ko xamee sax.
Man lu may wax dama koy teg ci heure temps. Bari wax taxumaa wax. Awma seen jot, man maa ngi nii Dubaay. Fi mu ne sama jën yi laa bëgg mu rees, ndax li ma lekk dafa bari, sama biir bi gonflé. Te wax ju bari moo koy génne, moo tax may ratatati, waaye bu reesee léegi ma fay live bi tëddi. Waaye ci diggante bi may waxee nii, su diggante bii may wax nii, profitoo leen ci ngeen jël ci njëriñ. Xam ne samay wax du leen jural loraange, njëriñ rek la leen di jëlal. Kii xale bu ndaw la. Ba ma ko laajee ne ko ñaataat nga am, daf ma ne 38 ans la am. Waaye dañuy nekk xale, teel a bëgg xaalis. Fii boo fi ñëwee, dugg fi salaamaaleykum, egsi fi. Boo fi ñëwee salaamaaleykum ne ci dugg dëkk bii, dangaa war a dem ji liggéey. Ponkal nga, am nga doole. Magum jëmm nga. Njool egg ci kaw di mesurer 2 mètres. Da ngay dem nga daani sa doole wuti liggéey. Mais doo fi ñëw naan sëriñ laa, nangam ak nangam, patati patata. Da ngay indi sa bopp problème. Lii ko dal kenn yéenewu ko ko. Natt bu waroon a dal ci moom la, parce que bu xamoon ni bu ñëwee Amérique du fi def at ñu jàpp ko ci affaire viol, kon du fi ñëw. Mais nag natt boo gis nit, nit a koy sababal boppam. Looloo waral Yàlla ne lii xew lépp xam naa ko, yëg naa ko, te dogal naa ko ba pare. Ñu ne ko kon Yàlla, bi nga dogalee li ngay dogal ba pare, lan moo tax nga bind safara pour mbugal ñu? Mu ne leen parce que dama ko dogal ba pare, waaye nag sabab bi yéen a koy def. Yàlla ñun lii ñuy def lépp, lu waay def, lu waay nekk ci àddina, Yàlla dogal na ko. Waaye soo gisee Yàlla teg safara ne dinaa mbugal ñii, te pourtant li nga xam ne moom la lay mbugalee moo ko dogal, daf la bàyyi di xool ndax sabab bi yow yaa koy def. Ndogalu Yàlla day fekk sabab bi boroom dugg ci. Donc tey su ngeen ñëwee ci dëkk bi, nit ñi di leen wax, da ngeen di nekk ay nit. Su ngeen bëggee jigéen, ngeen dem wute ji jabar. Su ngeen mutu wute jabar, li ma leen wax, ngeen commandé laalo mbéb ji. Ni ngeen di commandé café Touba ji muy jóge Sénégal, sa yaay bu la woowee ne la loo soxla ma yónnee la ko Amérique, nga ne ko yónnee ma café Touba, danga ko naan defal ma ci mbuusu laalo mbéb wala daakande, wala nga ne leen wutal leen ma karité, wala wutal leen ma vaseline bi. Su ñëwee bu guddi jotee, boo yëgee sa bopp, soo amul jigéen boo xam ne takk nga ko wala wóolu nga ko, nga dem jël sa loxo bi dugg ci douche bi, laalo sa bopp ba set wecc. Ñaari plaisir yëpp benn la, nga toog muñ. Soo ko mënul, nekk ci mbedd yi. Viol ci boppam dafa différent. Fii Amérique, li ñuy woowee viol, yéen Sénégal da ngeen ko ñàkkal fayda. Yéen Sénégal, pour yéen viol mooy koo xam ne dañoo ubbi taatam di ko tëddee, loolu rek mooy viol. Déedéet, viol du ku ñuy ubbi taatam kese di ko tëddee. Fii nga jël nit làmb ko ak sa loxo, viol la. Am na parole yoo xam ne boo ko waxee nit sax viol la. Nga jël nit nga làmb ko ay weenam, wala mu romb nga tàpp taatam, viol la. Mu romb nga laal ko ak sa loxo, wala nga laal karawam. Nit boo laalee karawam, jigéen nga laal karawam te neexu ko sax, viol la. Texte message nit ci boppam, texte message nit, nga message nit te message bi neexu ko, viol la. Looloy sexual harassment. Fii affaire sexe dañ ko jël rëyal ko, parce que dañoo gis nit ñi ni ñuy sexe, ni ñuy violer jigéen ñi. Te dañoo ñëw fekk africain yi téye nit ñu ñuul ñu jigéen ñi, di leen violer, di leen rey.
Yéen da ngeen ñëw fekk Amérique ñu xeex loo xam ne dañ koo xeex ba nga xam ne dañoo toll ci sës bi. Ku ko fi def duñ la baal. Parce que dañ cee yàgg gis ay cas yoo xam ne dañ ci rey nit ba tàyyi, dañ ci yàq àddinay nit ba tàyyi, nit dafa xaru ndax viol ba tàyyi. Moo tax ñu ne léegi lii dañ koy criminaliser, criminal bu sévère. Moo tax fii buñ la jiinee viol, yaa ko def wala defoo ko, ci kaso bi nga jëm, en attendant ñuy xool ndax set nga wala setoo. Soo ñëwee ci dëkk bu mel noonu nag, bokkut ak Sénégal ngi nga xam ne dañ naan diw violé na, ñu bàyyi ko mu toog këram tëdd. Su police waree ñëw, ñu ne xale yi génn leen ñu xeex. Xam nga yooyu Sénégal la, diw violé na, ñu ne defu ko. Su police naree ñëw, ñu ne xale yi génn leen, ñu taal pneu yi, taal lamp yi, taal kii, xaw ma ndax moo violé wala violé wul. Su ko defee ñu ne bàyyi leen ko, police dellu ginnaaw. Fii nag viol bakken lañ ci teg, viol bakken lañ ci teg, parce que dañ fi rey ay Américain, surtout black américain yi, dañ fi rey seeni mbokku black. Da ngay gis ku jël jigéen yóbbu ko, tëdd ko ba mu jeex, nga jamat ko ay fital wala nga daggate ko def ko ci ay saaku. Donc loolu pour mu jeex, foog ñu punir ko punir bu fort, parce que américain moo lay tiim violé la ba pare, ngeen dem tribunal, ñu juger leen, mu taxaw ni juge bi: soo ma bàyyee sax dinaa génnaat, te bu ma génnaatee dinaa ko violé waat. Lii la américain yu ñuul yi di wax juge yi: violé naa ko, maa ko def, maa tey, te soo ma bàyyee ma génn dinaa ko violé waat. Juge bi tëj ko penam, foog ne day caaxaan, mu génn fekk ji waat ka nga xam ne violé woon na ko, mu violé ko ba pare reyaat ko. Léegi nag nit ñu mel noonu nag suñ leen di juger, xam ne dañoo bari, parce que fii nit ñi dañoo feebar, américains yi ñuul yi dañoo malade, dañoo feebar. Donc tey yow soo ñëwee ci dëkk boo xam ne nit ñi violé dañ leen jàppee ñu feebar, yow nga ñëw def yëfi ku feebar, dañ lay juger comme ku feebar. Donc c'est ça le problème. Ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla taxaw ko. Ñaanal leen ko Yàlla dimbali ko. Mais loo gis dafa am leçon. Ñun waxuñu waxi waa ji, waxi waa ji fi mu ne mi ngi ci loxo Yàlla. Actuellement waxi waa ji nekkul ci loxo kenn, nekkul ci loxo avocat yi, nekkul ci loxo juge yi, mi ngi ci loxo sunu borom kese kese kese. Parce que fi waa ji toll ci cas bii, yéen waxuñu leen ko. Yéen xamu leen, da ngeen toog fi mu ne. Ñu ci bari tey bu ñu gisul woon vidéo bii ma génne wala ma génne photo waa ji tey, du ñu xam kan la, xamuñu sax li xew. Ma riirandoo, yéen sénégalais da ngeen di juger lu ngeen gisul, di bañ ku ngeen xamul, di àtte lu leen leerul. Yéen loolu mooy seen yëf: juger lu ngeen fekkewul, bañ ku ngeen xamul, ku ngeen musut a gis, xamu leen ko, ngeen bañ ko, di àtte loo xam ne nii fekkewu leen ko, di leeral lu leen leerul. Yéen sénégalais loolu seen jikko la, ñeent yooyu. Tey ma riirandoo gi rek, xëy ngeen yeewu gis ñu taal live fi, stressé ngeen parce que amu leen lu ngeen def, yéen a ngi toog wéet ngeen, connexion ngeen di wër di connecté wu, te connexion bi du ngeen ci def dara lu dul di wër TikTok yi. Su mbaaya taalee ngeen dugg, bu keneen taalee ngeen dugg, bu keneen ak keneen taalee ngeen dugg, ngeen di wër di taxawaalu ci live yi, di xool ku wax lu leen neex ngeen tapote, maye kër reetaan, su waxee lu leen naqari ngeen saaga, ñu bloqué leen, ngeen di mutiwaat beneen compte. Loolu mooy seen mbir. Juuta mbaay loo réere bi, kelengati kelengati leng, jamaamu jamaamu leng, jaw taw baataaw ulay wu taj ngeen di def. Xamu leen dara ci àddina, moo tax àddina bi dem bàyyi leen. Xamu leen dara ci vie, da ngeen di dox rek, da ngeen nekk ci néeg bu lëndëm, da ngeen di dox rek ba mbëkk miir bi daal di taxaw, lu ngeen mbëkk rek dajeeg moom. Loolu mooy seen vie. Donc su ngeen ñëwee nekk ci dëkk boo xam ne nii dëkk la boo xam ne dafa am ay réalité, parce que nee naa leen réalité yi am Amérique amul Sénégal. Li américain yi def ak seeni jikko, seeni comportement ak seeni melokaan yi ñu am ba tax ñoom ñu am lii ñu am ak fi seen dëkk bi toll ñu toll fa. Yéen sénégalais, bu ngeen amoon jikko yooyu, am comportement yooyu, du ngeen jéggi Méditerranée bi di jël avion wala ngeen di naaw di ñëw ci dëkku tubaab bi. Kon da ngeen di toog Sénégal, américains yeeg tubaab ñëw di leen fekk si, mais yoru leen jikko yooyu, dommage. Kon su ngeen ñëwee ci dëkk bu mel nii, ñu nekk dëkk boo xam ne nii lépp dañ koy teg ci yoon, da ngeen di moytu. Man waxuma pour waa ji, mais yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk te lii dalagu leen, yéen ngeen moytu. Man yéen laay wax ngeen moytu, mais pas waa ji. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëw ci dëkk bi te lu mel ni dalagu leen, Yàlla wan na leen benn leçon, ne leen ah, am na lu xew de.
Ñu ne leen lu xew, ñu ne am na koo xam ne nii dafa jaar ci yoon bi, Nicaragua la jaar, te lii dal na ko. Actuellement lii ko dal metti na, sérieux na, xam nañ ni kenn mënu ci dara, waxuma la dara, waaye gàcce gi rek mooy gàcce gi, takk gi ñu ko takk di ko génne. Kii même buñ ko de même bu demee ñu ne ko guilty nga, guilty woo sax, innocent nga sax, lii ko dal dootul fay ilaa yow mi diin. Fu ay doomam génn ci sénégalais yi nga xam ne xaste rek la ñu mën ak wax ju ñaaw, dinañ ko ne sa papa la ñu mënate woon diggu Amérique, ne ko violeur nga. Loolu jikkoy sénégalais la. Donc tey lu mel nii bu amee, yow da nga ciy jàng leçon, mais nag yéen sénégalais du ngeen jàng leçon. Yéen da ngeen di gis luy lor doomu aadama ba ngeen xam ne kii lii da koo lor, ak lu rey nit ba nga xam ne kii lii moo ko rey, ngeen dem sóobu ca mu reyaale leen. Mais li may wax waxuma ko pour waa ji, pour yéen la. Yéen ñi jaar Nicaragua dugg fi, xam ngeen ni dëkk bii ngeen ñëw, ñu naan leen dëkku liberté la, lu neex waay def. Yii ñu leen di wax naan leen waaw ay mbaaye dafa bari wax ak naan waa nangam ak nangam, mbaaye doomeraam la, dafa iñaan, mbaaye nangam. Yéenay déglu góor jigéen bu ñàpp ndayam boobu ngeen wax yooyu. Xola yim leen di wax yëpp dëgg la. Lu intéressant laa leen di wax. Ñun ñi fi nekk yor passeport américain dañuy moytu américain yi. Dëkk naa fi 20 ans, c'est ça. Bu ma xëyee damay lal sama sijaada bi naan Yàlla, Yàlla na nga musal ci Amérique gii, Yàlla na nga ma fi sàmm, Yàlla na nga ma fi aar, Yàlla na nga ma suturaal, musal ma ci bépp ay mbindeef boo fi bind. Parce que fii lu ne cat bu ne mën na la duggee fu ne. Fa ngay foog ne fa ngay amee problème, doo fa amee problème. Fi ngay amee problème doo ko sax xalaat ci sa àddina. Tey waa ji tey bu ko leeroon ne tey kii muy laaj ne ko fii direction bi fan la, su ko leeroon ne bu ko laajee direction bi viol la koy jural, du ko ko mës a laaj. Parce que nee nañ waa ji dafa ñëw di ko laaj direction, laajtum direction nag bu jur kaso, loolu boo ko xamoon tey jii doo ko mës a laaj direction. Mais loolu nit kuy xalaat mooy toog di xalaatee noonu. Waaw, kii ne dégg nga kii, sénégalais yi def nañ fi lu ne, def nañ fi lu ne. Dégg nga Pël Fuuta bi li mu wax sànq, mauritanien bi nee na dafa dem immigration. Bi mu demee immigration yegg si, policier bi taxaw ci biti ne ko na nga def, mu ne ko ça va, mu ne ko xanaa 116 nga dëkk, fa nga jóge 116? Mu ne ko déedéet, jógewu ma fa. Kon nga xam ne bàyyi nañ xel waa 116. Vidéo bi kii di wax ci li kii commenté léegi ne am na kuñ fi reyoon benn góor jigéen, dëgg la. Benn waajoo xam ne sénégalais la, ci Nicaragua gi la jaar, dem gis tubaab bu taxaw sol gerefaasam, takk périgam, poosé ay weenam, mu foog ni jigéen la, jël ko ànd ak moom ci hôtel, tëdde ko ba pare te xamul ni kii góor la, jóg di sangu ji. Waa ji dem di sangu ji, ñëw mu gis bagaas yi lang, mu ñëw dóor ko ay seize ba waa ji dee ci hôtel. Caméra ba génne ko, ñu wane ko ci télé bi. Sénégalais bu ñuul kukk, ponkal, njool, egg ca kaw. Yow naka ngay tiimee sa moroomu góor di ko tëddee, di ko jàmb, te xamoo ne fii nga koy dugal? Xanaa yàggoo ko dugal feneen fa. Ku miin fële, ku miin fële, boo ko dugalee fii di nga xam ne fii du fee. Ku miin fee dugal ko fii, boo ko dugalee fii, boo ñemee tàngaay bële, ñem brûlure ba, ñem yëf yi, di nga ne fii ma ko dugal ak fee ma daan dugg bokkul. Waaye yow nga dugal ko fa ba sentir sa plaisir, nga dugal ko fa ba sentir sa plaisir, génn dóor ko ba mu dee, ñu laaj la nga ni xaw ma woon ni góor la, te fekk tëddee nga ko. Ndax ba ñu seetee waa ji, gis nañ ni kii daanu na ci kawam. Xëy na da koo tëddee ba pare war koo fay xaalisam, waa ji bañ na du ko fay. Ñu xeex ñoom ñaar, mu profitoo ci rey ko, ñu wax mu ne góor jigéen la. Nekk leen ay nit. Xooñ gi ngeen xooñ jële ko Sénégal. Yéen ñi jaar ci border bii, sol leen ay sili bu weñ ngeen ngembo. Nee naa leen Amérique fii la taat fekk baax, fii la simmeeku fekk baax. Da ngay dox di gis ay lëf, di dox ay gis ay koy ci mbedd yi, waaye bu laal la tudd, wala boo koy laal réfléchiral. Taat ngay gis américains yi di ko wane, def sili bu neen, wane seen ween yi di ko paccal, di génne seen cokk yi di la ko won, góor ñi di génne seen koy yi di la ko won. Bul ko laal, parce que boo ko laalee mën na la jural fitna gudul jeex ilaa yow mi diin, yàq sa àddina. Éviter leen américain yi, surtout américain yu ñuul yi baaxuñu. Tubaab sax moo gën, mais tubaabu Amérique taluñu nit ñu ñuul ñi.
Mais nit ñuul américain yi ngeen gis, bu ngeen waxee naan américain, waaw, sama américain may liggéey ndoon, man de américain yi dañ ma naan da nga rafet, da nga ñuul, sa yaram bi, sa njël bi daa rafet, nee nañ sa loxo bi, nee nañ yow da nga njool. Ñu naan la waaye yow noo mel ba américain yi bëgg la? Waaye man gannaaw mat naa 2 mètres, man damaa njool. Man américain yi dañuy ñëw naan man nañ dem ma invité la reer, ngay ànd ak ñoom di dem rek. Bés nga ciy tëdd ak nit te moo la ne kaay tëdde ma, nga ne ko déedéet, bugguma. Mu ne la kaay tëdde ma, ba nga tëdde ko ñam ko, mu xëy woola ne la ñëwal, nga ne ko awma temps tey, munumaa ñëw. Mu dem police ne leen diw daf ma tëddee, violé ma. Am nga ci preuve? Mu ne waa bi may tëddee ñu ngi ànd bés nangam ak nangam, wane place bi ngeen dem, ñu dem ca place ba, ubbi caméra bi ne bés nangam, bés nangam, ndax diw ñëw na fi ànd ak diw, ñu wane ni yéen ñaar dugg ngeen fi. Caméra bi génn ko, ñu noté. Ñu xëyaat daan ne ko ndax tëdde na la, dugal na taatam? Mu ne dugg na. Ñu dem ubbi taatu jigéen, su góor daanoo ci koom daf fay yàgg, mën na fa def 2 semaines ba mën na fa def ba un mois, mën na fa def 2 mois ba 3 mois. Ñu xool loolu, daal di koy jël ne kii daanu na ci kawam, génne yëfi ña la ay ca. Da ngay toog rek ñu xëy ne la ay ca. Américain ku mu jël si ba woo télé yi ne leen kaay leen ngeen fekke ngeen filmer lii, mooy am na ci lu ko leer nañ. Su ko leeru woon du ñu ànd ak télé. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Neewuma kenn nag, bu ma kenn duulal, du rek ngeen di def fi, mais seen connexion bi ngeen may seetaanee, yéen a ngi ko denc, dajale ko ne xaaral ma wàññi ko pour bu keneen taalee live mu yéeg fay yekk fa mbaaye lu rëy ne mbaaye day duul. Waaye dama bëgg ngeen déglu ma. Américain bu jógee di la jël si, rawatina FBI, ba woo ay télé ne ko kaay leen gunge ma. Xam nga mënoon na ñëw rek jël si la te duñu woo télé yi, xëy taf sa photo. Waaye bu ñu woowee ay télé ne leen ñëw leen ngeen gunge ma, bu waa ji génn ngeen jiital ko di ko filmer ba muy dugg ci oto bi, am nañ ci preuve yu leer nañ. Parce que tey waa ji tey lii ñu ko jël, toroxal gii ñu ko toroxal, dugal gii ñu ko dugal ci oto yi, dugal gii ñu ko dugal ci oto yi ne dafa violé te violé wul. Suñu ko jiinee lii te defu ko, bés bu suuwee, bés bu suuwee, bés bu suuwee waa FBI, sénégalais yi nekk Nicaragua gépp, waa ji dinañ dund ci teraangaam. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Ñu lay dégg waa.
Dama ne waa ji tey lii ñu ko def, toroxal bi ñu ko toroxal, teg télé yi, teg rajo yi, teg journal yi, di ko filmer kaw ba suuf, yàq dignitéem, yàq réputation, monote ko, dugal ko. Bés bu demee police ne ko defoo ko, bu suuwee gouvernement Amérique, suu télé bi ñu ko génne, suu FBI, waa ji dina yor alal ju dul jeex joo xam ne tey ñi nekk Nicaragua yépp waa ji mën na leen fayal ñu ñibbi Sénégal jënd kër.
C'est vrai de, c'est vrai de, buñ ko fayee amende boobu de.
Parce que dañ koo
Ah, xaw ma buñ ko kii. C'est vrai de.
Te dañ koo jël lu mu deful ba pare, ba pare dañ koo publier, yàq laay fam. Moo tax américain bu jugee ba war a def loolu rek, bu jugee ba war a def loolu rek, am na fu mu ko teg. Te xoola, yéen a ngi toog, maa ngi toog, sama yoon nag nekkatu ci, sama gat nekkatu ci, man taluma leen. Yéen a may topp waaye topp ma leen. Su ngeen taaloon seen live yi, duma leen seetaan. Man duma leen seetaan. Man maa ngi seetaan ay planète du Terre, Jupiter, Mars, les étoiles, les, ma xool les planètes ak galaxies yi, ni Yàlla bindee àddina bi, àddina bi lu koy doxal. Man yooyu laay seetaan, man duma leen seetaan. Yéenay toog di ma seetaan. Def naa fi presque 24 heures te teewul yéen a ngi toog di ma seetaan. 1000 personnes yi ba tey wàccagul. Te ma fi doon wax ba suba ci ngoon, da ngeen di toog di ma seetaan. Yéen man ngeen di wër, man maa leen wërul. Mais nee naa la bés ni ki tey tëj naa kees bi, kees close. Yéen a ma ci dugaloon bi ma koy yëg. Booba ñoom Chicago yëguñu ko. Bi ma koy yëg, ñiy taal live yëpp kenn yëgu ko. Waaye dama toog ak li ma yëg, denc ko.
Bugguma woon a teel a génn parce que su ma génnoon da ngeen ma naan Mbaye day dul, waxul dëgg. Te dama leen talatul ndax léegi mag laa, talatuma fu ma naan yaa ma ne maa la ne ak di cottanteeka saagante. Moo tax ma toog jàpp sama ñàmbur. Yéen nag yéen a ma ci boole partagé ma live fu Chicago bi. Ma yéeg fekke si live bi. Bi ma ñëwee fekke si live bi, ngeen ne Mbaaya loo xam ci lii, xelal ñu. Ma xelal leen li ma leen di xelal. Wax naa leen ko nag, yéen a ngi américain yaa ngi nii. Toog leen ngeen seetaan. Toog leen ngeen seetaan. Dégg nga kii nee na waa ji amoon na problème 2023. Yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Toog leen ngeen seetaan. Waa ji yal na ko Yàlla dimbali génne ko fa mu ne, parce que loolu la ñëpp di ñaan. Man de maa ngi ko koy ñaanal ci kattanu suñu borom, yal na ko Yàlla génne fi mu ne. Mais yéen ñi jóge Nicaragua ak ñi jógewul Nicaragua, muy ñi jaar ci border bi, ñi jaar ci visa bi, ñi yéeg ci avion yi, ñu jóge Brésil, ñu jóge Inde, ñu jóge Chine, ñu jóge Japon, Amérique dafa am ay réalité. Ni Afrique amee ay réalité, su ñu leen waxee bu ñu defee seeni yëfi dof, def seeni xàmba ki, seeni sungu fa ki, seeni béjjën ak seeni xërëm, seeni ndëpp, bu ñu leen waxee ngeen ne Afrique dafa am seeni réalité. Amérique tamit noonu la amee ay réalité. Te réalité yi boo leen ko toppalul ñoom, doo fi mën a dund ci jàmm. Sëgëm seeni doomu dëkk lañ dul baal, asamala koo xam ne nii doo seen doomu dëkk. Sa toog jëriñu leen dara, sa ñibbi jëriñu leen dara. Yéen a ngi dégg? Dëkk bi dafa am ay réalité. Ku fi dundee réalité yi, réglé, maandu, xulli bu bari bi ngeen di xulli, ngeen tëj seen bët yi. Ku ngeen jàkkaar lool muy wax, bu ngeen ko xool. Su ngeen nekkee ci biis yi wala ci train yi, ngeen wàññi seen écouteurs yi, WhatsApp yi ngeen di bàyyi vocal. Waaw waaw, na nga def, yaa ngi ci jàmm, nangam ak nangam. Américain yi di ciip, di tourner, di leen ciipatu ndax dégguñu seen langue. Te nit buy wax loo xam ne nii déggoo ko, dafay naqari. Làkk boo déggul, borom wax di yuuxu day naqari, doo ko bëgg a déglu, da ngay bëgg lu dul mu noppi. Ngeen nekk ci biis yi di yuuxu, nekk ba léegi ngeen di jël seen xiin yeeg seen sabar yi, di jël seen rasta yi di ko dóor ci terrain yi, di ko dóor américain yi ñuy daw di puus, ngeen di tëgg, yor ay këll. Yooyu yëpp bu ngeen koy def ci dëkk bii, di ngeen ci ami bés boo xam ne di ngeen toog Mbaaya taalaat live naan waxaat, waxoon naa leen ko.